أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, maa ngi leen di nayu, maa ngi leen di siyaara, maa ngi leen di ñaanal, maa ngi sàkku ci yéen ñaan. Yal nan Yàlla defal jàmmi àdduna ak jàmmi alaaxira ci barke yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Ginnaaw nuyoo bi ak siyaar bi, diine moom laabirante rekk la. Ginnaaw diine nag dañ ciy laabirante, te sunu gan gu tedd gi ñëw na, ñu laabirante yeeg ak sunu mbokki xale yi. Waa kërimu dayf, gandey bu dikkee xale yi xam leen ne dañ koy teral. Laa silta dayfan kariman sairan abadan mukarriman bi qirattahaati wa sadadi. Moom day fas na kóllëre rek nun, moom weeru koor saa bu ñëwee at mu jot dina nu gane 29 fan wala fanweeri fan. Liñ koy terale nag ci ay berndeem mooy weeru koor, nan ko terale ci ay jaamu Yàlla ak njub, loolu lañ koy terale. Nu jàpp nag weeru koor, ndax nit ku nekk war naa am ab xarit, waaye xarit ba gën nag mooy ndigali Yàlla yi, waaye ka nga war a def am noon mooy lépp loo xam ne Yàlla sunu borom tere na ko. Xaalil na nga xaritoog awaamiral jamil, ndigali Yàlla mi aji rafet, dafa bokk ci turu Yàlla yi, ku rafet la. Waxaadin te na nga noonoog manaaxiyal jalil, tere Yàlla mi aji màgg. Gis nga fee jamil la wax, waaye fii jalil la wax, ndax Yàlla moom mooy aji màgg ji nga xam ne lu ko soob rek moom Yàlla mu def ko. Mu ne xaalilil xasanaati, na nga xaritoog mboolem lépp lu baax, lu baax li na nga xaritoog moom. Nee na bu fekkee ne jëf yu baax yi da nga taxoog moom def ko xarit, tabluqu darajaati, kon di nga jot lépp loo xam ne ay daraja la yuy yëkkati nit di ko yóbbu ci Yàlla ak di ko yóbbu ci nit ñi ak di ko yóbbu ba aljana. Mu ne xaadin nag na nga noonoo as sayihaati ñaawteef yi, tan ju kon di nga mucc minal kadaraati ci nax-nax yi. Bu fekkee ne lépp loo xam ne ay ñaawteef la, lu Yàlla gërëmul la, noonu nga ko, kon day na nga xam ne yow di nga mucc ci yépp nax-nax. Mu ne waxaalil na nga xaritoog alxayra yiw ya, waxaadin na nga noonoo asarra mboolem xay yi. Nit ki lépp luy lu baax rek na ko jàpp def ko xarit, lépp loo xam ne ab safaan la rek, loo xam ne du ci am ngërëmal Yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala, na ko noonu, ndax ngërëmal Yàlla sunu boroom moo gën a màgg lépp. Mbokk yi, yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñu jële ci Kaab Ibnu Ayaad radiallahu anhuma, samixtu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, inna li kulli ummatin fitnatun, fitnatu ummati almaal. Kaab Ibnu Ayaad nee na jële na ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu ne xeet wu ne am na fitna, sama fitnaay xeet nag mooy almaal, muy alal. Mbokk yi, nanu seet li nuy jëfandikoo ci sunuy alal, niñ koy wute na rafet, niñ koy wute na ànd ak ngërëmal Yàlla, niñ koy wute na sell, waaye buñ ko amee ba noppi nañ ko dugal fu neex Yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñu jële ci Abi Hurayrata radiyallahu anhu qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, min husni islaam al mar'i tarkuhu ma la yaani. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na bokk na ci rafet ak lislaami nit ki mu bàyyi lépp lu ko amalul njariñ. Kon yow mi nga xam ne danga woor, lépp lu amul njariñ nanga ko bàyyi, rawatina boo wooree. Maanaam bàyyil dam ya, bàyyil lido ya, bàyyil carte ga, bàyyil dem ca géej ga. Waaye na nga téye saw làmmeñ, na nga téye saw làmmeñ. Ku woor day téye aw làmmeñam, waaye ku woor day téye ay tànkam, ku woor day maandu ci ay loxoom, day maandu ci biiram. Lépp lu muy lekk na ko doon lu lew, waaye na xool ci ay gëtam lépp loo xam ne ngërëmal Yàlla da cay am, Lu ci mel ni Alquranul Karim, bu ñu ko fàtte ci weeru koor wi. Nañu bàyyi lépp loo xam ne dañ koy déglu mu di ab jëw. Loolu ku woor du ko def. Kay jëw ak kay déglu jëw ba ñoom ñépp ñoo yem. Na nga sàmm sa diggantey tànk bu baax. Ijtanibul xiibata, nanu moytu aw jëw, war riyaha ak njistal, waswa ak lépp lu bon, wal munkar ak lu ñu sib, namimatun, waaye nañu moytu rambaaj, waaye kisban nañu moytu fen, wan nifaax nañu moytu naafiq, al azad nañu moytu kiñaan, ab jullit du añaan, wal jidaal ak di werante, wa sahaadatu suuri, waaye nag di seede loo xam ne wóoru la, wa xafsil muxsinaat ak ngay tuumaal jigéeni jàmbur. Loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam da koo tere. Mbokk yi, koor du bàyyi lekk ak naan rek, waaye koor sa lépp day woor, nga def ko ngir jëmmi Yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala. Yal nañ ko Yàlla man loo ci barkeb yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yal na Yàlla nungu sunu ajjuma ca nungu seen ajjuma ci barkeb sayidina Muhammadin alayhi salaatu wasalaam. Yasurrukum wa yanfahukum wala yadurrukum. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Seen mbokk Masamba Njaay, Tuubaa Kër Mbay Fall.